Machine yaa ngi bind di tàppe, xalaat yaa ngi permanence. Bilaay ani mbaara dëgg dëgg jàmbaar ngeen. Yee ku leen sagal daal, Maam Baay moo leen sagal daal. Yéen ku leen sagal daal, Baay Ñas moo leen sagal daal. Yow monsieur le maire baax, yow tàcc leen mu riir, yow tey ma bégal laay. Yow xam nga kii may woo, monsieur Ñas kon mooy sa baay. Yow coow li coow li yow la, yow riir mi riir mi yow la, yow affaire bi day la. Yow ku fi daanu sa ndey la ba max. Billaay ku fi daanu sa ndey la ba max. Waaye na liggéeyu ndey pikir la ci doom doos ba yegg si na. Li nga jàppoon ba am li Ñas bu ko bàyyee ti jig na la. Wura kàngam loo moo ma gënal ki ma dàq yóbbu ma ndule. Yoo bul fëgg sa dënn ma baay bul gaaw na mën a lii lépp yaaye ko waral. Ku fi daanu sa ndey la ba max. Yoo coow li coow li yow en na du ngeen tàccu lii. Du ngeen jóg ne yëkkatu ba mu neex tàccu leen lii. Yee affaire bi yow la. Ñas Kumba laay riir mi riir mi yow la. Financement yi yaa ko fi andi. Financement si Passy yi yaa ko fi andi. Financement yi ci Passy yaa ko fi andi. Tàccu leen lii, ku ma tàccu doo yore loxo ko ci sar xoole doo dee. Liggéeyu ndey doom coow li coow li yow la. Dama koy dagg, dama koy coupé, yaa ñu jaral lii financement.
Ndimbal di ko yóbbu ci bërëb yooyu noonu. Donc kon loolu aussi mu ngi firndeel ne yéene ba mu amoon ba muy nekk candidat wala ba muy nekk doomu Passy bu soxla dëkk bi di ko def, yéene boobu ba léegi moom la continuer di jëf. Kon la mu seqoon ak waa Passy, donc mu ngi koy def. Donc jërëjëf monsieur le maire. Maintenant jotaay bi donc xaw na yàgg, comme ni ma ko waxee léegi, wax bi aussi mu ngi commencé gudd, mais dafa am ay leeral yu ñu bëggoon a indi rek. Donc bala ñuy donc camper, bëgg a camper donc le débat, waxtaan bi, bala ñuy sori mu ngoog. Donc jërëjëf Tane Koddu. Léegi kon su ko defee, pour commencer jotaay bi, dañuy jël kenn ci ñi nga.
Asalaamaaleykum jigéenu Passy, waaye asalaamaaleykum ki nga xam ne mooy sunu njiit di sunu leader, muy monsieur le maire Baye Niass. Bu ñu ko nuyoo, nuyu nañ sunuy papa, sunuy nijaay ak sunuy mag ci góor. Di rafetlu jotaay bi, di jéggalu ci kàddu gi ñuy jël sunuy kanamu kilifa, mais jotaay bi moo ko laaj. Kenn du wax mairie te tuddoo équipe municipale, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ñu votel budget bi nga xam ne moom la ñuy jox, waaye ci mbébétu monsieur le maire, ndax su ko mbébétutoon du génn. Ba mu ko mbébétee mu ñoom ñoo ko voté, moo tax mu génn. Ñi si jiital loolu noonu ñi nga xam ne ñooy conseil municipal Passy yëpp, ndax bu bàyyi waxoon waaw ñu ne déet du yes fii. Te conseil municipal yi, donc conseil municipaux yi, ñoom ñooy représentant dëkk bi ci biir mairie bi. Donc si biir loolu ñu ngi nuyu sunu grand, sunu patron, monsieur Niang Bal, le secrétaire municipal. Moom la ñuy wax noyau dur de la municipalité. Donc ñu ngi nuyu bépp adjoint maire bu fi teew ak bu fi teewul. Ñu jiital ci adjointe maire yi madame Khady Fall, Khalifa Ndiaye, monsieur Khalifa Ndiaye et Tandey Sall, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo tënk dëkk bi. Di rafetlu nag lii, ndax man su ma nekkee jigéen, ma toog si ndaje bu ñuy wax dañuy financer jigéen, donc man sama fierté la. Su ma ko amoon avant maire dama koy joxe, donc su ko maire joxee dafa mel ni man la ko joxeel. Di wax ne comme du tey lañ ko commencé, du tey lañ koy arrêté, ndax lu nekk am na commencement. Tey lañ door ne dañuy financer 12 groupement. Groupement bu ci nekk dinañ la jox 50,000. 50,000 yooyu laajuñ la dara ne la def ko pour ñu jox la ko. Buñ la ko joxee, waxuñ la da nga ciy teg dara pour jox ñu ko, mais suñ la ko joxee 3 weer lañ la ko jox. 3 weer yooyu ñu jox la ko, ñu ñaan la nga delloo ko ci njekk ak ci teraanga. Wóolu guñ la wóolu ba jox la, yow tam wóolu goog nag ñu ko dëggalal ba delloo ñu jox ko sa beneen morom. Ndax Passy du 12 groupement, raw na loolu. Te ci biir groupement yooyu ak fasaa goog ñu war a commencé liggéey bi, ñi ngi ñaan Yàlla ngeen dimbali ñu si ba nga xam ne ñi nga xam ne miinuñu woon di ànd di liggéey, ñi jaaree fa di miin di ànd di liggéey. Ndax nag lu benn man fukk ko ko dàq, lu fukk man téeméer a ko ko dàq. Bëgg nañ Passy bii ñuy toog ba mu yàgg, kenn ku nekk suñu rek am opportunité mën a am ay millions di ko jox groupement boppam sans mu xaar mairie. Loolu mooy sunu mbébét. Commencement la, ñi ñaan ngeen ñaanal ñu, ñu mën ko àggal ci jàmm ak salaam. Ñi ñaan ñi nga xam ne jotaguñu, buñ yaakaar ne jotuñu wala dañoo sélectionné tànn ñu ñu neex. Commencement mënta ñàkk ñi dooree ci ñenn, mais jeexul te du mus a jeex, te saa yu nekk ñu ngi pare muy yokk.
50 000 la, tey bëgg nañ mu àgg si ay millions, ndax saa yu nekk bëgg nañ jigéen bu nekk mënal boppam ci anam bu mu gën a rafetee, mënal boppam ci li muy yëngu, mais gëm boppam, xam ne moom mooy le noyau dur de la population. Ndax jigéen mooy yaay, jigéen mooy tante, jigéen mooy doom, jigéen mooy rakk. Su taxuloon jigéen, peut-être lu bëri dina saa sooxe. Waaye suñu xëyee jàkkaarloo suñu maman yi ci marché bi, jàkkaarloo suñuy jabar yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom kër gi, si kër gi ak nu ñuy doxalee, nga xam ne suñu bëggee rek mu dox, dina dox, ndax lépp si yéen la commencé te yëpp si yéen lay jógee. Du ñu mën a ñàkk gërëm monsieur le maire, ndax mënoon naa ñàkk xalaat jigéen ñi, mënoon naa xalaat ñëpp bàyyi jigéen ñi, mais ba mu leen xalaatee te ay jikkoom la nag, min na di xalaat jigéen, di def ci moom dara. Te su fekkoon daf ko xalaatoon yéen ngeen yàq ko, konoon du ñëw tey jii di jël xaalisu mairie lëmm di ko teg seen loxo. Donc yéen, gàcce ngaalaama a yéen. Di gërëm tamit suñu présidente commission, muy madame Khady Diédhiou, ndax jigéen dañ ne daa am jom, waaye du jigéen ñëpp. Suñ jëlee tànn la ne la téyel ñu suñu xaalisu dëkk, c'est parce que am na noo toogee. Loolu tamit tàccuwaat leen seen bopp. Man bu ma waxee Khady Diédhiou jàmbaar la, sama bopp laa wax jàmbaar la, ndax añaane jàmbaaru Khady Diédhiou sama iñaane sama bopp la. Donc ñu koy féliciter bu baax a baax a baax ci liggéey bi, ndax yombul. Waaye ku gërëm sa bopp di nga gërëm say càmmeñ, ndax bu taxutoon ak ñoom, ñun du ñu am fit taxaw fii di wax ak yéen, ndax démb ba tey ñoo doon ànd ci liggéey bi. Su ma limee damay juum wala du ma matal. Donc di rafetlu lépp, di nuyu suñu papa yi, chef de quartier yi, représentant lañ ci biir commune bi. Ci bu fa maire nekkul, lépp lu ñuy lijjanti ñoom, peut-être mun na am sax maire du ko mun a lijjanti bu fa teewoon. Donc yéen tam, gàcce ngaalaama yéen. Sunu personnes âgées yi mooy les représentants, am nañ bureau fee, xam nañ seen liggéey, ñu ngi koy gis di ko sentir saa yu nekk ci liggéeyu dëkk bi. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Man maa ngi tudd Aminata Diassé, jàpp si dëkk bi rek ma ñor. Merci.
Parce que li nekk Passy moo nekk Sénégal, mais problème yi mooy li ñuy yéeg te mënuñoo wàcc, te ñuy jaboot te mënuñu koo bàyyi. Khady Diédhiou, maa ngi nuyu bu baax. Yow Diédhiou, li ñu la jox du la mën a jaaxal, parce que damaa boor réseau huit groupement bu nekk ëpp 45 femmes, financement yi doon jaar sa loxo comme lii tey. Kon hasard am ñaaw ba projet boobu jeex, ndax nag projet day jeex. Waaye nag sant nañ la, gërëm nañ la. Yaa ñi ko yoon, ñoom Mbène, ñoom Noré Touré, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ku nekk foo fu waay nekk ci réseau boobu, maa ngi lay nuyu, ndax mënuma bàyyi réseau bi gannaaw. Fadio, maa lay nuyu, secrétaire réseau bi. Kon monsieur le maire, ñun démb nelawuñ, parce que kay ma jox la te doo ci teg dërëm, ku la ko wax ku ne doo mën a nelaw te ngay jaboot ak fii bàq bi toll nii. Mag tuuti gune dara mois de août, mag tuuti gune dara mois de août, ñu woo la ne kaay ma jox la, nga renforcer sa capacité, renforcer sa liggéey, renforcer sa caisse. Te dañ ñu ko daan jox de, léeg-léeg ñu lijjanti, mais nag da doon métti ba tax mënuñoo gis suñ bopp ci loolu, ndax boru intérêt yu métti yi dëgg dëgg moo ñu sonal. Bëgg nañoo génn si banque yi de, ndax jëluñu prêt pour dem tabaxi kër, xëy na àggaguñ foofu, mais prêt yi ñuy jël di ko def microfinance suñ biir moo ñu xaw a sonal ci taux d'intérêt bi ñu ciy teg moo métti, moo métti trop. Lii bañ ko rusloo woñu, parce que ñun ñoo woote lii, nekk conseil municipal, Yàlla boole ñu ci, nga taxaw ne lii dama koy dugal si waa Passy ak yeneen ak yeneen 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 poste bu ne, ruq bu ne nga laal fa. Ñun mën nañ ko seede. Damay wax toujours ne passé naa fu may waxee lu ma gëmut, passé naa fu may waxee lu du dëgg, parce que nag sant Yàlla bu baax tak asama âge fi mu nekk nii. Te lu ma wax ñu bëri seen rakk suñ toogee, suñ demee seen mag yi dinañ leen ah c'est bon, loolu mu wax kat day sóob. Loolu nag dama ko jombale sama bopp, mais lépp loo xam ne yaa ngi koy def si dëkk bi, ñun ñoo koy délibéré. Amul lenn loo xam ne nii yow ci sa bopp mosoo cee xalaat waa Passy, mosoo cee xalaat daara yi, mosoo cee xalaat santé. Danga ma dénk santé, ñuy jël autant nga ñu teel a jox ñu yóbbu suñ subvention, te loolu ci yombal liggéey bi la bokk ak yeneen ak yeneen. Dëgg la, nit nag suñ la nee waxal li nga xam sañ nga koo wax, mais li ma la wax mooy financement bi nga ñu indil tey, yal nañ ci yokkoo ñun ñëpp. Lépp loo ci mébét yéene ko waa Passy, yal nañ ci am lu passé sa njort. Ah, ñun ñi nga xam ne nag képp koo xamante ne ñun jigéen ñi xamante nañ liggéeykat lañ, jàmbaar lañ. Nit ki nag su la wanee yoon woo xam ne yoon woo xamante ne danga ci amee sa njëriñ te du la gaañ, yow yaa koy téye sa bopp, yaa koy sàmm. Sama doom wax na ko léegi, dafa am ñu Yàlla sélectionné ñu bokk ci tey, parce que ñëpp mënuñoo demandoo. Nañ la ñaanal Yàlla booy ñëwaat fii Passy yëpp am, parce que am nga yéene bi te loolu dina am incha Allah. Gis nga lii nga def tey, booy ñëwaat Passy ñëppay am benn bés. Maa la ko wax, ñes gamaloo sa bàjjana la ko wax, parce que yéene bi nga am, Yàlla moom la lay delloo.
Yàlla moom la lay delloo. Kon nag booy ñëwaat fii, parce que ñëppay am, ñi amoon sax dañuy amaat, waaye yal na ma Yàlla boole ci ñi am tey. Man ba man damaa bëgg xaalis. Ma dina wax nag, su la Yàlla boole ci première sélection, yow yaay encouragé partenaire bi muy kii toog, yaa koy liggéey liggéey bu rafet. Bu ne lii fond la boo xamante ne nii amul garantie, signé woo ko délégué de quartier, signé woo ko, légalisé woo ko, danga dafa am confiance yow jox la ko. Kon amoon confiance, liggéey ko ba boo ñëwee am ci loo xam ne bu ñëwee nga ne lii ci lii laa ko amee. Kii loolu lay ut, lii ci loolu laa ko amee. Lii moo tax ñun dem nañoo ak suñ bopp, comme ñun suñu réseau boobu nuñ ko tuddee, dem nañoo ak suñ bopp, liggéey nañ, am nañ ci lii lu ñu ci waaye dolli ñu jël, parce que nag tabax su amul fondation kenn du ca teg dara. Nañu fexe ñu kuule li ñu Yàlla jox nii, ku ñëw teg ci, ku ñëw teg ci. Loolu daal lay ñaax ñi nga xam ne Yàlla boole na leen tey ci sélection bi, parce que ñëpp mënuñoo amandoor, comme li Khady kii wax, Jaase wax. Ñi ci Yàlla boole tey nañ ko sàmm, rafetal ko. Délai biñ ñu jox, délai biñ leen jox su jotee ngeen remboursé ni ngeen ko war a remboursé. Suñ defaatee retour, parce que nag ku la jox xaalis dina la topp sa waat. Bu ñëwee nañ xool tracé bi set rafet, ñu liggéey ko, ñu ne ah monsieur le maire, ah madame Khady Diédhiou, madame la maire, yéen de yéen a ñu joxoon lii. Wax dëgg Yàlla gis nañ ci suñu bopp, parce que ñu gis ci suñu bopp moo tax laaju ñu int baax. Di leen sant équipe municipale bi, di leen sant adjoint au maire yi, ñi fi nekk ak ñi fi nekk ñëpp, di sant imam yi ak kilifa yii ñëw taxawuñu di ñu accompagner, ndax kat nag peccum ndey lii bu neexee ndey jaa téye sa wagg ja. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi ñaanal yëpp jàmm, monsieur
De quartier, notable yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, di nuyu jigéen ñi nga xam ne ñoo fi nekk, nekk suñu yaay, suñuy jigéen, suñu lépp. Histoire dafa am solo. Histoire démb bu rafetee dafay defar ëllëg. Dañuy tàmbali di ñaanal le maire Moustapha Ka mi nga xam ne mooy le maire bâtisseur de Passy. Moustapha Ka, de son règne, dafa am lu mu initié woon, ñi bénéficié wu d'un financement, ñu construire ci stade municipal bi ak complexe socioculturel. Programme boobu mu ngi tuddoon PADELU. PADELU, ci biir PADELU bi ñu demee ba nga xam ne am nañ satisfaction si nga xam infrastructure yi ñu réalisé Passy, ñi développé beneen programme, ñu tuddee ko PAPES. PAPES, monsieur Soxna mi moo nekkoon adjoint, monsieur Lamine Niass mi moo nekkoon président commission des finances. Donc loolu financement boobu dafa nekkoon pour appuyer ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Passy, ñi nga xam ne dañu retrouver au groupe d'un autour d'un GIE ak dimbale jigéen ñi. Waaye Yàlla dafa def premier financement yi nga xam ne ñoom ñoo fa génn. Nit ñi xam ngeen Moustapha Ka ni ko Yàlla bindee woon mooy ku yaatu. Ñañ ko njëkk a jox, nga xam ne CNCA ñoom ñoo cautionné woon financement boobu, xaalis boobu dafa mujj naax saay. Depuis bi fi Moustapha Ka jógee nag, monsieur le maire Mame Baye Niass mii, bi mu jëlee service le 15 février 2022, suma première rencontre ak moom, li ma njëkk a wax mooy, waxul ma sax secrétaire municipal, daf ne ma nijaay, nijaay, mais mooy suma kilifa parce que c'est mon maire. Li ma wax mooy sama xalaat bu njëkk: nijaay, lan nga xalaat ne mën naa ko def pour jigéen ñi? Ma ne ko fexeel nga essayer nga financer groupement yi. Mu ne ma loolu mooy gën a nekk sama xalaat. Xam nga am na ñoon ni ñoo xam ne bu ñu waxee tey dañ naan kii politicien la, waaye man li may wax damay wax en tant que technicien commune bi. Bu defee woon neneen tamit damay toog fii ma toog nii maandu ci, waaye li muy def nga xam ne am naa ci seede. Te tey jii nii rus naa wax loo xam ne ëllëg dinaa ko layee ci sama bàmmeel, ndax tey jii nii imaam laa si suma jàkk jële ma nekk. Donc damay wax rek te Yàlla tax, ku am xalaat bu rafet la pour jigéen ñi, ku am xalaat bu rafet la pour jeunesse bi. Mu ne ma financement jigéen yi ma fas yéene def, ñaanuma Yàlla mu yem fii. Buñ demee boo Yàlla may ñi moyen, li ma bëgg mooy créer ce qu'on appelle une banque municipale. Banque municipale boo xam ne du am caution, du am intérêt, jigéen ñi kenn ku si nekk gis sa bopp, ndax autonomie jigéen, développer jigéen mooy développer dëkk, mooy développer réew, ndax jigéen ñi tey jii ñoom ñoo yor seen kër yi. Kon monsieur le maire, la nga xam ne Moustapha Ka initié woon ne ko à travers le programme PAPES, Yàlla def na loolu naax saay na, te yéene bu rafet la ci amoon. Tey dañu yow yaa ko féddali, dañ lay ñaanal mooy xalaat bi nga rafet bi nga xam ne am nga ko pour jigéen ñi, Yàlla na suñu borom taxawu la. Te V8 bii nga taxawal nii, dañuy ñaan Yàlla balay déwén Yàlla may la jet privé, nga xam ne heure boo jógee Dakar booy ñëw Passy dañ lay defar fii benn aéroport nga wàcc fii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mame Mbaye baaxul de, waa Passy ñoo baax. Mame Mbaye baaxul, baayam moo baax ak yaayam. Mame Mbaye baaxul, Khady Fall mi ko jiital moo baax ak waa municipal bi.
Ñoom ñoo téye Mame Mbaye di ko wax lu baax, parce que nit mun nga ànd ak moom mu digal la lu bon, waaye kenn defu ko ci Passy. Mame Mbaye xamul noonu. Mame Mbaye ñëpp a ko bëgg, waa moo bëgg ñëpp. Mame Mbaye mii moo bëgg ñëpp. Man damaa bàyyi woy, waa man kenn dàquma woon woy tagg yonent bi. Tey nag dinaa tagg yonent bi, waaye nag ci bambara laa koy taggee. Bàyyi naa woy bu yàgg yàgg yàgg, kenn mësuma gis ma téye micro man sax.
Alhamdulilahi rabbil alamin. May leen ñu yeggali rek. Xam naa ne métti na parce que tàng na ak bâche bi ni mu tàngee, ngeen mën a toog ba léegi. Samay njëlbeenu kàddu rek, jéggalu rek laa ci teg, malgré bu fekkee ne comme ni ko sama bàjjen Mbossé waxee sànq, dañ leen woo pour jox leen, waaye bëggoon naa su ma leen di woo mën leen teg foo xamante ne day am climatiseur fu sedd guy, seen xol sedd, ñu mën a waxtaan. Waaw, mooy sama bëgg-bëgg, loolu mooy sama bëgg-bëgg. Alors tey, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant waajur yi fu ñu nekk rek di fa ñeme, ginnaaw Yàlla moom la, parce que moo ngi ñuy dooleel, di ñu wéttali aussi. Ñu bokk ñaanal ko ak ñi nga xamante ne ñooy ay xaritam, nekk ay àndandoom. Yàlla may leen gudd fan, may leen wér, yàggal leen suñu kanam. Beneen bi mooy tey bu ñu dajee fii, dafa amoon procédure bu yàgg bu amoon, et le président Lamine bi tey wax na ko sànq ci ay kàddoom ne bëgg-bëgg la si ñun wala yéene la si ñun boo xamante ne laata ñuy dugg ci politique ci ni lañ doon demee. Mooy dañu jàpp ne lu ñu Yàlla jox lu nekk, neexte na doon 100 francs wala juróomi dërëm, waaye suñu bëgg-bëgg ak suñu yéene mooy bokk ko ak suñuy mbokk, bokk ko ak suñu waay dëkk. Parce que nag jàpp naa ne am-am wala mën-mën safewul fenn fu may si ñi nga xamante ne ñooy say mbokk, ñoom nga dëkkal. Te tey mënuma am tey plaisir bu rëy ba mu weesu Yàlla mën ma may ma am lu ma jàppalante ak sama waa dëkk. Donc loolu rek lay sentir, lay yëgee sama xol ne li ma Yàlla may kontaan naa ci. Bu loolu weesoo, bu fekkee ne bés tey bi am na li ma ko waxee sànq, procédure la, ma sant ci principalement sama encadrement. Encadrement mooy ñu nga xamante ne tey heure bu ma amee idée bu ndaw, balaa ma koy wax kenn, ñoom lay toogal, ma ne leen diw ak diw, bëgguma tudd tur, mais su ma tuddee madame la maire Khady Fall, nga xamante ne mooy suñu yaay si suñu ànd bi, mooy suñu waajur, mooy suñu lépp. Su ma ko waxee sama xalaat rek, si moom lay jaaree, waaye képp koo xamante ne Yàlla def na mu nekk dans le cercle restreint, day partager idée boobu. Donc tey su mënee dem ba idée boobu mën a génn, c'est parce que Yàlla cercle restreint boo xam ne adopté nañ ko. Bu jógee ko foofu nag, ñu am nag un bureau municipal boo xamante ne les adjoints au maire ñoo fa nekk ak le secrétaire municipal bi nga xamante ne Aminata wax na ko sànq ci kàddu, ma koy nuyu de passage, mooy que ne c'est le cerveau de la municipalité, mu nekk également au-delà de secrétaire municipal suñu nijaay, di koo xamante dañu jàppale ci liggéey bi. Ñu koy ñaanal aussi Yàlla fay ko xolam, fay ko yéeneem. Lépp lu muy wax ci biti rek, li gën a bari yaakaar naa ne noonu la may jàppalee ci biir, parce que ku nekk xam na ne yore dëkk yombul, waaye bu la Yàlla dimbalee ba ngay mën a tege ci règle administrative yi, c'est parce que am na koo xam ne mu ngi ci ginnaaw, Yàlla mën na ko loolu, muy caam mi nga xamante ne moom la ñu àndal. Ñu koy sant ko gërëm. Bu ma ko santee, ma remercier nag le conseil municipal, nga xamante ne am na ay conseillers, ay conseillères yoo xamante ne ñëw nañ fii tey bokk si ak ñun jotaay bi. Xam nañ ne lépp lu ma jël ko mbébét, damay ñëw ba ci ñoom, man leen man de lii laa xalaatee. Parce que nag ñu bëri ñu ngi posé wu question bi: lan moo tax le conseil municipal de Passy amul coow, amul histoire, heure bu maire ñëwee jox leen li boo xalaat, dañ koy voté dans l'unanimité? Parce que dama ci jiital rek leen, mooy heure bu nekkee loo xamante ne dama koy indi ci municipalité, mu nekk sama njëriñ, bu leen ko voté. Waaye bu nekkee njëriñu Passy, du ma ci neexal kenn, dama naan la lii laa fas yéene pour Passy, et amuñu beneen choix lu may ànd ci ak man. Mais nag occasion la ma sant leen ci, gërëm leen ci, muy le conseil municipal, et remercier leen ci, mais aussi di leen woowaat également dans cette collaboration, parce que nag Loolu rek la ñu waa Passy di xaare si ñun, parce que nag yombul. Dëkk boo xamante ne mat na 10,000 nit, macha Allah, Yàlla Yàlla xeeb dolli. Ñu tànn ci 46 personnes, ku ci Yàlla boole, xamal ne ngëneel la. Ba tax na foo leen taxaw rek, da nga war a xool ne du sa jëmm moo tax nga taxaw fa, mais ñi nga nekkal, ñi la Passy jël représenté la. Mais je vous le dis ici dignement, ñu ngi wax lu ñu xalaat, mais ñu ngi may jàppale ci liggéey bi ma nekk. Donc c'est l'occasion ma wax waa Passy yëpp ne leen nañ ma santal le conseil municipal bi nga xam ne ñu laa nekk di liggéeyal. Bu ñooñu weesoo, ma wax nag les maires au niveau des quartiers, ce sont les délégués de quartier. Nga xamante ne bi ma Yàlla dimbalee ma nekk maire bi, dama dem tànn leen, ku ci nekk ak si sa compétence, mais aussi sa loyauté. Ku nekk sa bëgg-bëgg ak sa yéene bi nga am ci man, def ma comme sa doom. Ku nekk ak sa taxawaay bi nga xamante ne am nga ne tey su nekkoon yaa nekk sama place ci mairie bi, di nga def lu raw loolu. Papa yooyu nga xam ne am naa la, muy nekk les délégués de quartier, ku nekk koñ bi nga xamante ne foofu nga nekkal, yaa ngi ma fay taxaw comme si maa fa nekk. Te man du yegg si man, c'est parce que ñu ma fa taxawee. Donc c'est l'occasion ma ñaan leen ngeen santal ma, ñaanal ma leen aussi seen taxawaay. Ñu ngi may taxawu taxaw bi nga xamante ne moom laa moo nekkoon sama yéene bi ma leen tabb. Di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ñaan également seen mission bi nga xam ne am ngeen ko, muy lan? Muy taxawu askan bi mu gën a de façon proche, mais aussi li nga xamante ne mooy c'est les contributions bi nga xam ne mooy minimum fiscal bi, ñu ngi ciy taxaw taxaw bu am solo. Lépp liggéey boo xam ne sant naa leen, muy ba SECO bii nga xamante moo nekk, nga xamante mooy distribution bi, ma jox leen mission boobu, ñu ma koy liggéey, liggéey bi nga xam ne laa ko bëggee. Donc maa ngi leen sant di leen gërëm. Di sant nag la commission ou bien le comité bi nga xamante ne moo nekk en charge de cette activité. À la tête, dinaa wax c'est le madame le maire, mais c'est la présidente de la commission sociale, madame Khadijatou Diédhiou, accompagnée de notre sœur Aminata Diassé, mais épaulée aussi par les hommes yi nga xamante ne ñoo nekk en entourage. Di wax ne yombul, à l'espace de 48 heures ma jox leen feu vert ne leen période bi ñu toll période bi métti la, mais période la boo xamante ne comme ni ko sama bàjjen Mbaye Mbossé Mbaye waxee sànq, ma koy sant de passage di ko gërëm, nee na période la boo xam ne période bu difficile la, période bu métti la ci Sénégal. Ñu choisir ko pour génnee ci li nga xam ne moom la askan bi moom, ñu fexe delloowaat ko askan bi. Mënoon nañ ko defee neneen, waaye suñu bëgg-bëgg mooy li askan bi moom, tant que Yàlla mu ngi ñuy may li ñu bëgg, ñu fexe delloowaat leen ko si ni nga anam bi nga xamante noonu la gën a rafetee. Ñu sant leen le comité boobu, ñaan na leen Yàlla mission bi ak mbir bii nga xamante ne teg na ko seen loxo, Yàlla bu leen ci am dara lu ngeen rëccu. Et je précise, elles le font de façon bénévole. Mooy lan? Seen yitte lañ koy defee ak seen ngor, du dërëm boo xamante ne ñoom laaj nañ ko ci. Heureusement mu collé wu ak li nga xamante ne mooy mbébét bi ma ci am. Xaalis bi ñuy génnee amul caution, amul intérêt. J'avoue que bëri woon na ay discussions en interne, ñu xalaatoon ne dañ ko waroon jaarale par les banques. Mu nekkoon ay conseils yu rafet. Mooy lan? Li ñu bëggoon ñoom mooy mu yaatu ba ñëpp mën ci jot en une fois. Mais objectif bi ma ci am man mooy c'est dans le cadre social. Social mooy lan? Nga fexe ba nit ki li nga koy jàppale mu jot ci à temps, te ngir Yàlla boo ko ci teg fitna boo xamante ne bu ëllëgee mu nekk lu koy méttil. Loolu rek moo ci objectif bi. Bu ñooñu weesoo, ma sant gërëm ñu aussi ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi nga xamante ne may xalaatal, muy samay ay kilifa lañ, samay ay papa lañ, yoruñu ay ndomb tànk, mais dañuy jóg guddi ak bëccëg di ànd ak man di dem. Ma remercier na de passage sunu bàjjen, muy bàjjen Assou Ndiaye, nga xamante ne tey ku nekk xam na ne moom tamit liggéeyam ci côté bii la koy def, muy jàppale ante ak jigéen ñi. Tey bu mu yégee li dafa ne ak lu ma mën a jàpp dinaa ko bàyyi ñëw teewal ci la nekk sa côté ànd ak yow jàppale la. Dafa xat rek, mais j'aurais bien voulu pour donner la parole pour mu joxe kàddu, mais bàjjen xamal ne sa teewaay fii si ñun kontaan nañ ci, sant la ci, gërëm la ci également ci loolu. Bu weesoo moom aussi, ñu sant nag ñi nga xamante ne dañoo ñëw répondre à cette invitation, mais rawatina nag les groupements de femmes nga xamante ne barki démb lañ leen woo ne leen maire nee na ngeen ñëw, ñu bàyyi seen lépp mën a ñëw pour teewe si ak ñun fii. C'était pas évident, mais loolu li muy firndeel mooy yéene bi ñu am ci ñun, waaye de façon réciproque. Ma waxaat leen ko, su ma koy def ginnaaw Yàlla, lu tax ma am cet objectif là mooy c'est parce que c'est des moments forts. Mais Yàlla dafa nekkoo defoon ma nekk xale bu ndaw di fekk sama yaay bi ma jur Ci marché bi fii muy jaay, di jaay jën. Ma doon xam tey bu toogoon war a soxla benn ndàmba jën pour jënd ko pour mën a jaay, bu amee bénéfice delloo. Ma xam les efforts yi mu naan def pour am loolu. Loolu inspiré na ma ba nga xamante ne su ma daan ñëw ci moom, may xam ne du bëgg génn bàyyi jën bi mu jeex, parce que dafa bëgg a fay borom par rapport ak li ma aboon. Ma xam ne su ma inspiré ci loolu, quel que soit ku mën a doon si ñi nga xamante ne ay jigéen lañ, loo ko mën a jox neex te day doon 10 000 francs wala 1000 francs, am na ne am na lu mu koy apporter, surtout nag boo ko ci laaju intérêt. Donc loolu bokk na ci li inspiré tey ma jël leen en face, yéen nga xamante ne yéen suñu yaay, mais am le même propos bi nga xamante ne tey bu fi sama yaay nekkoon lay def ak moom. Pour dire que loolu mooy moo motiver sama inspiration et je le ferai autant que fois, comme ni ko président Lamine waxee, dama koy def parce que dama ciy trouver plaisir. Et c'est l'occasion de le dire, je pense que maa ngi wax ak le département, mais aussi au niveau national, au-delà même du département, de la commune. Dinaa fexe ba toutes les communes, tous les groupements de femmes féminins, ma fexe ba tous les groupements féminins jot seen wàll, incha Allah, si vivez dans le département, dans toutes les communes du département, pour jàppale leen dans ce financement bu soobee Yàlla. Parce que nag bi information bi jógee, Yàlla dafa def nag ma am nag beneen titre boo xamante ne yéen, ginnaaw Yàlla, su ma ko amee yéen a tax. Waaye nag nekkatuma également le maire uniquement de Passy, dama nekk également un directeur national, mais particulièrement départemental aussi. Ba tax na tey lenn rek moo may génnee ma nekk à l'aise. Lii waa Passy moom, dinaa fexe ba doomu Passy jot ci moom, comme moom, soyez-en tranquille. Mais li ma Yàlla may ma nga xamante ne mën naa ci fexe ba waa Passy jot ci, mais naa fexe ba waa département jot ci. Pare naa, incha Allah, d'ici les jours à venir, ma choisir ay communes dans le département, dem financer leen avec ce même scénario, c'est-à-dire que du am intérêt, du am également caution, bu soobee Yàlla. Bu loolu weesoo aussi, ma revenir pour xamal leen ne lii, je pense que début rek la. Et ku nekk xam na ne amul xàjji, amul seen. Ku nekk xam na ne nous avons fait le choix benn tenir nañ de façon géographique, mooy ñu fexe ba quartier yëpp jot ci, mais fexe nañ ba xooluñ ci coloration politique. Je veux que ça soit très clair, amul coloration politique. Et j'insiste également sur ça, que cet argent bi nga xamante dama koy jëlee ci municipalité di ko jox doomu Passy bi, bëgguma mu am benn yoon la coloration politique. Dama bëgg ku nekk ak fu la neex farfa, mais ku nekk ak ki nga bëgg a àndal, àndal ak moom. Mais ceci n'empêche en rien man sama devoir mooy couvrir leen, parce que tey sama njaboot la ñoom ñëpp, bu soobee. Bu loolu weesoo, ma bëgg ñu am respect par rapport ak aux consignes. Président Lamine Biteye wax na ko sànq que ça, ce n'est que le début, un lancement. Incha Allah, nous allons le faire pour chaque mois, pour indi ba nga xamante ne dañ lâcher le maximum de groupement au niveau de Passy dans un délai très court, bu soobee Yàlla. Bu loolu weesoo nag, ma santaat leen, gërëm leen, mais sakkuwaat seen ñaan, te xam ne lépp lu ñu mën te ñu gëm ko mooy jën bu amee doole wala ñu koy naw ci mën a doxam wala ñu koy naw ci position bi nekk, c'est parce que ndox dafa am, te ndox boobu man gëm naa ne yéen la ci man. Fu ma mën a yegg, c'est parce que yéen a ma fa mën a yóbbu. Mais aussi fu ma mën a yegg tamit aussi, bëgg naa suma gestoo ànd ak yéen ñu bokk ko. Principe la bu ma gëm, te yaakaar naa ne ñi ma àndal xam nañ ko, bëgguma citer ay nom, mais gëm naa ne ñoom tamit ñu ngi may yombala sama liggéey. Li may lancer appel fii rek à travers ñoom, Yàlla def nañu nekk ci yeneen occupation, xaw nañ gën a xat, waaye rassurez-vous, ma leen ci institut, yaakaar naa si biir néeg laa leen koy waxee, mais dinaa leen koy waxaat également si biti: soyez-en encore beaucoup plus accessible à la population de Passy. En tout cas man loolu laa gëm. Bu ma ñëwee fii samedi, vendredi, samedi, dimanche, fii laay nekk ba 23 heures, minuit. Du ma génn sama bureau bii si mu ngi fi, du ma génn sama bureau tant que audience jeexuñ. Su ma xëyee sama kër aussi, bala may génn sama kër, dina am ñoo xam ne kër gi la ñuy ñëw, dinaa leen recevoir. Mooy tax sax souvent may yéex egsi, dinaa recevoir pare door a ñëw continuer ñëw à la mairie pour continuer réception bi. Donc pour dire que ni may defee accessibilité ba nga xamante ne soxlay Passy nekk sama yitte, noonu lay ñaanee ñi nga xamante ne ñoo ma jege, nañ fexe ba taxaw ci tànk boobu, gën a yokk jubal bi, gën a yegg yokk jegewante bi. Ma lancé waat également un autre appel, mooy que ne également li nga xamante ne ñun si loolu lañ bokk di ko woote si Sénégal, mooy jub bi nga xamante ne moom la ñu wootee, jub, jubal, jubanti bi.
Bëgg naa mu nekk loo xamante ne waa Passy yëpp moom la. Ñu fexe ba inscrire dans cette logique, parce que je serai intransigeant par rapport à ces directives, parce que ay directives kilifa la. Li may tëjee nag lenn la, ni ma koy defee à l'endroit de la jeunesse, mu nekk un appel. Je dis que Passy bi ñu nekk, bu setee ñun ñoo koy setal, lépp lu ñu mën ñu ngi koy def suñu kéem kàttan, mais dafay des également mu am benn action de citoyenneté à travers la population de Passy. Je dis la jeunesse, les subventions des étudiants mosul tardé bi ñu yéegee ba léegi, et je le dis haut et fort. Nous avons pris la subvention du simple au double, c'est-à-dire ñoo doublé la subvention des étudiants à l'espace de 2 ans. La subvention des ASC, nous avons également pris un taux boo xamante ne augmenté nañ ko ba ñëpp xam nañu c'est considérable. Jël nañu également association yoo xam ne bokkuñu woon ci financement yi, muy lan, les troisième âge, muy également les handicapés, muy ñi nga xamante ne ñëpp soxla woon nañ ay bénéficiaires de œuvre sociale, ñu ngi leen di jox œuvre yëpp. Mais nag en retour, il va falloir que ku ci nekk ci côté bu nga nekkee, buy neex te day nekk sa buntu kër, nga xëy dimanche mu leer la ne benn 30 minutes lay doon. Je commencerai par Awa Diallo. Nga commencé sa buntu kër, jël benn ngoosi wala benn six ileer, bay benn 2 mètres carrés. Sa mooy sama liggéey, mais sama slogan bi nga xamante ne mooy Passy zéro Mboundour. Là maa ngi dox ci biir dëkk bi, gis naa ne ba léegi mbuum yaa ngi ci dëkk bi, mais kenn jàppalewu ma, fekk nekkul na dañ ma dimbale ci loolu. D'ailleurs, le président a initié, et d'ailleurs je pense bien que le 8, le dimanche 8, am na set setal bu ñu war a def ci dëkk bi. Man loolu mooy mën a yokk sama motivation, mooy lan? Que jigéenu dëkk bi, que ndawu dëkk bi, ku ci nekk rek ne man mi sama wetu kër fi ma nekkee dinaa fexe di ko bay, naa fexe mu set. Bu ñu defee loolu rek, dina tax man lépp lu ma mën ak lu ma mënul dinaa dem uti ji ko, parce que loolu rek la nga may sant comme mission. Et loolu dina may ma am kaddu bi nga xamante ne moom laa war a am à travers autorités yi may jàkkaarloo, wala leen ne leen sama dëkk li may def si ñoom, c'est parce que ñoom aussi elles en font plus même par rapport ak li nga xam ne ñu lay xaar ci ñoom. De grâce, dimbali leen ma. Am nañu exemple tey bu ci mel ni quartier Darou Salaam, quartier Medina Salaam. L'année dernière c'était koñ Déggo, mais cette année-ci Darou Salaam a fait benn acte exemplaire, jël seen i moyens, seen xaalis, cotiser seen i kër, dem bayal seen bopp seen koñ yi. Mais laata nit di la wooti keneen ñëwal def ñu, day fekk yow nga jéem sa kéem kàttan sa côté, ñu fekk ci la ci loolu. Maa ngi lancer un appel à l'image de ce quartier, ñëpp def la même chose. Buñ ma ci xaar, buñ ci xaar keneen. Man li ma war dinaa ci jéem sama kéem kàttan, mais ku nekk li la war jéemal ci loolu. Je le lance également à nouveau, du ma tàyyi nag di ko wax, parce que dama gëm ne fàtte day am, teyal day am, son day am. Soxna seen wetu kër Daaru Njaayaan, mbuum mi dafay jege ba ci biir kër gi, dama bëgg ngeen koy bay. Bay nañ ko keroog moo fa ñëwee, ses naa leen. Je veux que vraiment kon félicitation en tout cas, santal ma leen, gërëm leen. Dinaa fa ñëw bu soobee seet ak sama bopp, bu soobee dinaa ñëw seet ak sama bopp. En tout cas kontaan naa ci te dinaa ñëw seet leen. Donc loolu lay xaar si ñëpp bu soobee Yàlla. Du leen soxloo ma ñu jox ma dugal sama poche, soxloo pour xaar si ñoom leen. Li may xaar mooy que ñëpp conscient à ce que ñu xam ne ku nekk fi nga nekk, environnement bi nga nekk, yaa ko war a mën a defaral sa bopp. Et je lance un appel dans ce sens pour que ñëpp jàppale ma ci. Bu loolu wéyee nag, mooy li nga xam ne mu leen jox, fexe leen ba ñu utiliser ko en bon escient. Neex te dañ leen koy jox, parce que je me rappelle très bien, am na benn groupement boobu, temps boobu j'étais pas encore maire, dañu dem ñu joxoon leen benn financement à hauteur de 200 000. Jour bi ñu leen koy remboursé, ñu ngi toog, la maman ou bien la responsable de ce groupement moo ko wax devant moi. Elle m'a dit: da nga ñoo jox 200 000, tey ñu ngi lay delloo xaalis bi, on a 200 000, beneen 200 000 de bénéfice, c'est-à-dire que 400 000 am nañ ko si 200 000 bi ñu jox. Léegi delloo nañu si 200 000, am nañ suñu 200 000 pour dem. Comme ni ko lay miti waxee sànq, c'est pour vous permettre à ce que yéen ngeen mën a am une manière de fonctionner en interne, mais à ce que mu mën leen dem ba nga xam ne da ngeen am autonomie financière. Loolu mooy sama bëgg-bëgg. Gars jàpp naa ne 250 bi ndaw na, mais ku gis tey ma génnee benn somme bi si année bi, mu leer ma ne liggéey ngeen ko ni ma ko bëggee, defee ko ni ma bëggee. L'année prochaine je ferai mieux que ça, pour que ñëpp, su fekkee 250 ngeen joxe, ñu dem pourquoi pas jusqu'à 350, pourquoi pas jusqu'à 500 000 par groupement. Donc loolu mooy kàddu yi nga xamante ne bëggoon naa ko ci teg. Ginnaaw bu ma santee ñëpp, jërëjëfal leen, di lancer un appel solennel, di sant waa commune de Passy bi, mais di lancer un appel solennel dans le département de Foundiougne qui se prépare. Ce sera pas le maire de Passy qui sera chez eux, mais ce sera le directeur national qui sera chez le directeur général qui sera chez eux pour jàppale leen bu soobee. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, jërë ngeen jëf.